Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu defal leen tawfiq te defal ko ñëpp. Di ñaan sunu Borom bi azza wa jalla mu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla ci weer Ramadan gi te jéggal ñu suñuy bakkaar. Allahuma amin. Di ñëwaat ak yéen ci beneen jotaayub leeral ci silsilab leeral bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko barki démb wala keroog, muy leeral ay masala. Tey li nga xam ne moom la ñuy leeral mooy asar bi nga xam ne moom laa taf, asar bi nga xam ne mooy asaru Shafii ak yeneen asar yu ko nuyu, maanaam asar bi ma taf ak yeneen i asar, maanaam ay moromam. Daa fekk ni yëpp mënu ma ko tafandoo. Maanaam athar yi nga xam ne dañuy wax ne mu ngi tukkee ci salafu saalix. Salafu saalix dañoo ŋàññi tasawuf, maanaam waa salafu saalix dañoo dëppoo ci ŋàññi tasawuf, dañoo ŋàññi li nga xam ne mooy soufisme. En général, athar yi ñu koy faral di véhiculer, di ko indi lu bëree bëri, mooy ñi ñuy tuddee adiya salafiya. Ñeen ñi dañuy wax alwahabiya, loolu dama lay wax alwahabiya, waaye ñi ñuy tuddee adiya salafiya, maanaam as-salafiyatul mu'asira, salafisme gu bees gi, daanaka ñooy gën a yittewoo athar yi, di ko indi ci seeni téere, di wax ne salafu salih dañoo dëppoo woon ci ŋàññi tasawuf. Buñ ca demee nag, ñoom Shafii la ci dañuy dem ci Shafii lu bëri ci bëree bëri, dañuy sukkandikoo ci atharu Shafii bi nga xam ne dañuy wax ne Shafii moo wax ni: law anna rajulan tasawafa min awwali nahaari lam yati alayhi alduhru xatta illa wajadtahu ahmaq afwan. Ak asar yu mel noonu, di wax ne doomi aadama bu duggoon ci tasawuf njëlbeenu bëccëg balaa tisbaar a jot day daal di dof. Loolu benn la ci, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Asar yi bari na lool. Léegi asar yooyu lañ bëgg a leer ci ne benn wéru ci, maanaam yépp benn wéru ci ne Shafii moo ko wax, maanaam dañ ko koo duural, maanaam wérut ci benn ne Shafii moo ko wax, du Shafii doon, maanaam wérut ci benn. Asar yooyu ni mu demee mooy bi ci njëkk mooy asaru Malik, al imam Malik rahimahullahu azza wa jal. Asaru Malik mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi mooy asaru Malik, dañ ci ñëw insha Allahu azza wa jal. Ñaareel bi mooy asaru Muhammad ibn Marwan ad-Dimashqi. Loolu ñaar. Ñetteel mooy ñeenti asar yi nga xam ne moom lañ toxalee ci imam Shafii. Juróom mooy asar bi ñu toxalee ci Sufyaan ath-Thawri. Juróom benn mooy, wala boog juróomeel bi mooy asar bi ñu toxalee ci Sufyaan Yahya ibn Ma'in. Maanaam athar yi la ñu wax ne moo jóge ci salaf, ne salafu saalix dañ daan ŋàññ li nga xam ne mooy soufisme. Loolu nag du wax ju wér. Maanaam asar yii ma indi, asar yii ma tudd ci ne bam la ñuy askanale salafu saalix di wax ne ñoom dañ doon ŋàññi tasawuf, benn wéru ci, amul benn bu ci wér. Te yëpp danañ ko leeral bu soobee suñu Borom azza wa jalla ci ndéggat li. Yëpp dafa nekk daif. Maanaam am na ci yoo xam ne amul sax sanad, am na ci yoo xam ne sanad bi majhul moo cay nekk, silsilatul majahil moo ci nekk. Maanaam mustawir benn yoon ne Shafii mas naa ŋàññi tasawuf, mustawir benn yoon ne Malik mas naa ŋàññi tasawuf, mustawir benn yoon ne Yahya ibn Ma'in ak kii mas amut. Leer ne aathaar yooyu benn wéru ci, yépp daif la. Pour loolu ki nga xam ne léegi-léegi mën nañ koo nax ci ne ko yow Malik sax daa ŋàññi tasawuf wala Shafii nee na nangam, ndaw li mu teel a xam ni loola moom du wax ju wér, dara wéru ci. Léegi asar yooyu ngir leeral ko dañuy njëkk a tàmbale ci bu njëkk bi insha Allahu azza wa jalla, topp ko benn par benn ngir leeral ko soobee suñu Borom bi azza wa jalla. Mbokk yi, asar yooyu bi ci njëkk mooy asaru Malik. Dañuy wax ni imam Malik daa ŋàññi tasawuf. Dañuy wax ni Abdullah ibn Yusuf at-Tinnisi daa wax ne benn bis damaa toogoon ci kanam Malik, benn waaye daal di ñëw, waa joo xam ne mi ngi jóge ci ahlu Nasibin. Waaj bi mu ñëwee daal ne dafa am aw nit bu ñuy wax ay sufiyaan, ay suufiya yoo xam ne dañuy lekk lu bari, summa yaxuduuna fi lqasaid, après bu ñu lekkee lu bari dañuy nekk ci xasida yi, ba pare bu ñu jógee dañuy dugg di fecc. Malik daal ne asibyaanuhum, ndax ay xale lañ? Ñu ne ko déedéet. Malik, ndax ay dof lañ? Amajaaniinuhum? Ñu ne ko déedéet. Malik daal ne laa hum, maanaam ñu ne ko déedéet. Malik daal di reetaan, men da leen a saboote daal, daal di jóg, daal di reetaan, daal di jóg dem. Mel ni kon Malik da doon saboote, daa mas a xas. Ñu ne kon Malik asar bi lañu jëfandikoo di wax ne Malik daa ŋàññi li nga xam ne mooy tasawuf. Tey asar bi wérul, maanaam wérul ci Malik. Lan moo tax asar bi ci ñaar référence nga koy fekk li gën a bari? Te Tartibul Madarik nga koy fekk lil Qaadi Iyaad ak Talbisu Iblis lil imam Ibn al Jawzi rahimahullahu azza wa jal. Maanaam asar bi Yaa ngi koy fekk ci Tartib Madarik bu Qaadi Iyaad ak ci Talbisu Iblis Libn al Jawzi. Boo demee ci Tartib Madarik Qaadi Iyaad ci volume 2, maanaam jukkib ñaareel bi, al juz thani, page 53 jàpp 54, boo àggee asar bi ci jëmmam, li tax wérul mooy asar bi daa amul sanat, maanaam amul sanat fii ci, maanaam amul sanat ci Qaadi Iyaad. Qaadi Iyaad da ko toxal rek, daa koy toxal ci Abdullah ibn Yusuf Tanisi, waaye amul chaîne, amul sanat boo xam ne moo dox diggante Qaadi Iyaad ba àgg ci Abdullah ibn Yusuf Tanisi. Boo àgg ci Tartib Madarik li Qaadi Iyaad ci volume 2, Qaadi Iyaad daa wax ne qaala Tanisi kunna inda Malik. Abdullah ibn Yusuf Tanisi muy dongam Malik nee na. Léegi Qaadi Iyaad moom mi ngi judd 474 wala 476. Abdullah ibn Yusuf Tanisi doon dund ca deuxième siècle jàpp trois. Kon diggante Qaadi Iyaad ak Abdullah Yusuf gën nga gàtt deux siècles yu manqué tuuti wala yu mat dox na seen diggante. Ana sanad bi? Xanaa bala ngeen am ne fa athbit al arf thumma nqush, maanaam bala ngaa taxawal day, maanaam bala ngaa nekk di saxal dara, bala nga ni am ne fa. Maanaam asar boo xam ne wérul nga naan Malik nee na Malik daa ŋàññi tasawuf, ànd ak ne sax bu wéroon min naaxiyati tasawuf, min naaxiyati dilaala, Malik ŋàññiwut tasawuf comme ni ko Muhammad, comme ni ko saaxibu Taqdis defee. Déedéet, xëy na aw nit ci biir tasawuf la ko ŋàññ, te loolu am na. Loolu bu neexee def ko, aw na ci ay nit ñoo xam ne dañu askan ci tasawuf def la ko su dul noonu. Kon yaakaar naa loolu mooy li njëkk. Kon Malik musta ŋàññi tasawuf, asar bi wérul. Bu dee feneen fi nga xam ne asar bi rotaat na fa ci mooy Talbisu Iblis Libnil Jawzi rahimahullah, ñu wax ne alimam Malik rahimahullah daa ŋàññi tasawuf. Booba boobu tamit kazalika, boo demee ci Talbisu Iblis ci page 358, foofu it amul sanad. Ibn Jawzi daa wax ne wa bi isnaadin an Abdillah ibn Yusuf at-Tanisi, maanaam foofu amul sanad, amul sanad. Boo demee ci Talbisu Iblis, Ibn Jawzi daa wax ne wa bi isnaadin an Abdilmalik ibn Ziyad an-Nasibi qaala kunna inda Malik, mu tudd moom jeex. Foofu sax daa wax ne an Abdilmalik ibn Ziyad. Bu dee fee qaala Tanisi, Abdullah Yusuf Tanisi la, bii Abdulmalik ibn Ziyad la, waaye ñaar yëpp benn wéru ci. Ndax fii Ibn Jawzi kañ la judd? Ibn Jawzi mi ngi judd 509. Zahabi nee na am na ñu ne 509, am na ñu ne 510, am na ñu ne 500, maanaam am na ñu ne 505. Ala kullin, Ibn Jawzi moom ci tàmbaliment sixième siècle bi ci la juddu. Léegi Abdul Malik ibn Ziyad an-Nasibi, kooka ci jamonoy Malik la woon, deuxième siècle jàpp trois. Digganteem ak Ibn Jawzi lu mat luy bëgg a mat, waaram ñett ñaari siècle ak genn wala dox na seen, maanaam 250 at gën ngaa gàtt doon na sa diggante. Asar bi wérul. Kon bay boo ñi nga xam ne ñooy jàppalu ci asar yi mel nii, rawatina adiya salafiyya, di sukkandiku ci asar bi di wax ne Malik daa mas a ngañi tasawuf, loolu nañ xam ne asar bi wérul, kenn mënu koo wéral. Maanaam wérul, dañ koo duural imam Malik, du asar bu wér. Fi mu rot fépp amul sanat, inqitaa dafa da cee am ci diggante ki koy nettali ak kam koy nettali. Loolu mooy benn. Ñaareel bi mooy buñ jógee ci Malik, dañ naan la am na keneen ci salafu saalix koo xam ne xas na tasawuf, te kooku ci jamonoy salaf doon dund. Mooy kan? Mooy Muhammad ibn Marwan ad-Dimashqi, mi ngi faatu 246 ci li gën a wér. Kooku ci jamonoy salaf doon dund. Léegi fan la xasee tasawuf? Boo demee ci Tartib Madarik, Qaadi Iyaad daa wax ne ruwiya anhu annahu qaala, lii mi ci Tartib Madarik ci volume 2 page 226, volume 2 page 226, wala bokk volume 3 page 226. Mu ne ruwiya anhu annahu qaala thalathatun laa yu'tamanuuna fi diin: assuufi walqassaas wa mubtadi'un yaruddu ala al ahwa, ala ahli al ahwa, afwan, ala ahli al ahwa. Asar boobu tamit wérul, maanaam amul sanat, amul sanat muy benn. Ñaareel bi, Qaadi Iyaad da ko nettali bi siixati tamrid. Ñaari illa moo ci nekk, maanaam amul asar bi, amul sanat, ndax kii nga xam ne moom la ñu nettalil, kooku mi ngi faatu 246, Qaadi Iyaad juddu 476, fekkente wuñ jamono di, maanaam diggante ñoom ñaar gën ngaa gàtt, maanaam ñoom ñaar ñetti siècle dox na seen diggante, lu mat trois siècles, ñetti téeméer dox na seen diggante. Faaw daa war a am sanat, amul sanat. Loolu benn la. Ñaareel bi, da koo nettali bi siixati tamrid, maanaam dañu nee nañu. Kan moo ko nettali? Bu amoon sanat sax dañu nee nañu ruwiya anhu annahu qaal. Kon asar bi tamit daif la, na bokk ci yi nga xam ne wérul. Kooku muy ñaar. Ñetteel bi, Ñetteel mooy alimaamu Shafii. Dañoo wax ne alimaamu Shafii daa wax ne law anna rajulan tasawafa min awwali nahaari lam yati alayhi duhru illa wajadtahu ahmaq. Maanaam nit bu duggoon ci tasawuf première, maanaam ci njëlbeenu bëccëg gi, maanaam suba teel balaa tisbaar a jot, ab dof lay doon. Maanaam wax ji sax daa maanaam xel da ko nanguwul. Kon bu fekkee nit ki bu dugg ci tasawuf rek, maanaam ci njël ci suba balaa tisbaar jot day nekk am dof. Bu fekkee noonu demee, xanaa kon Sufyaan ki war a nekkee dof xanaa. Maanaam wax ju mel nii dañ koy askane naan Shafii moo ko wax, te Shafii alors que maanaam xel mu rëy, rajaaxatul aqli gi mu amoon ak fóore gi mu nekkoon, nekk gi mu nekkoon fóore, jommante naa waxi suufe yi. Waaye ànd na asba daa wéru. Asar bi fan nga koy teg? Fekk yaa ngi koy fekk ñetti téere. Di nga ko fekk ci Manaqibu Shafii lil imam Bayhaqi ci volume 2 page 207, muy benn. Ñaareel bi di nga ko fekk kadalika ci Talbisu Iblis ci page 359. Ñetteel bi di nga ko fekk ci Xilyatul Awliya bu Abi Ru'ayb Asbahani ci volume 9 page 142. Waaye bu ñu xoolee sanad bi, asar bi sanad bi daif la. Bi moo am na sanad, mais sanad bi daif la. Bayhaqi daa wax ne axbarana Abu Abdillahi alxaafid qaala sami'tu Aba Muhammad Jaafar ibn Muhammad ibn alxaaris yaqulu sami'tu Aba Abdillahi alxusayn ibn Muhammad ibn Bahr. Mu wax sanad bi wérul. Li tax wérul du ci Abi Abdillahi alxaafid, du ci alxaakim mi nga xam ne mooy alxaakim mi nga xam ne moom la Bayhaqi nettali ci moom, du ci Jaafar ibn Muhammad. Ci kan la? Ci alxusayn ibn Muhammad ibn Bahr. Xusayn ibn Muhammad ibn Bahr kii majhul la, majhulul xaal, amul kenn ku ko tawfiq, amul. Alxusayn ibn Muhammad ibn Bahr kooku majhul la. Demal nga wër kutubul jarxi wa taadil, lisaanul mizan libni Xajar, mizanul ictidaal, tahdibu tahdib, tahdib alkamal, aljarx wa taadil libni Abi Xaatim Razi, الضعفاء maanaam alkaamil fi du'afaa rijaal libni Adi. Demal ci alkaashif lidahabi, diwaanu du'afa, almughni fi du'afa, tahdibu tahdib, xulaasatu tahdib, téere yi nga xam ne moom lañ taalif ci ilmul jarxi wa taadil, ilmu rijaal. Boo ci àggee, wala athiqaat libni Xibbaan, wala almajruxin, wala addu'afa li Daaraqutni, doo ca fekk alxusayn ibn Muhammad ibn Bahr tarjumam, doo ko fekk. Téere yépp nag la la wax. Kon kii majhulul xaal. Ñaareel bi it, boo demee ci téere bi ñuy wax su'alaatu sahmi, nga xam ne ay laaj yu mu doon laaj Daaraqutni, su'alaatu sahmi, da nga ko fekk alxusayn Muhammad ibn Daxaak, alxusayn Muhammad ibn Daxaak. Kooku nag bokkut ak kii. Bu dee kooku la, kooku moom Daaraqutni nee na kooku fiqa la. Kooku nag bokkut ak kii. Kii mooy alxusayn ibn Muhammad ibn Bahr. Kooku alxusayn Muhammad ibn Daxaak ibn Bahr la. Loolu ñu tuddee al mu'talaf wal muxtalaf ci ilmu alxadis. Kon asar bi wérul, ndax ki ci nekk maj dafa am maj koo ku ci nekk koo xam ne majhul la. Loolu benn la. Kon yaakaar naa loolu leer na. Boo demee ci Talbis Iblis libn al-Jawzi rahimahullahu azza wa jal, Ibn Jawzi toxal na ko foofu, waaye bu fi daif la, wérul. Lu tax Ibn Jawzi indiwul sanad? Moom sanad bi Bayhaqi indi, moom indiwul loolu. Moo tax wa bi isnaadin an Yunus ibn Abdil A'la. Ibn al-Jawzi jamono du nak Yunus ibn Abdil A'la. Kon asar bi wérul. Bu dee ci Hilyatul Awliya, foofu am na sanad, waaye Abul Hasan ibn al-Qattan moo ca nekk, ci kooku majhul la. Kon asar bi wérul ci ñetti téere bi rot yépp. Kon Shafii musta wax lii, loolu nañ ko xam. Xam ne asar Abi Sarfi ji sukkandiku, Shafii mus ko wax, loolu na leer. Yaakaar naa ñetteel bi jàll na. Ñeenteel bi mooy dañuy wax ne Shafii moo wax ni maa lazima ahadun assuufiyata 40 yawman fa aada aqluhu ilayhi abadan. Wa ansada Shafii wadaci alladina ida atawka tanassaku wa ida xalaw kaanu diaaba xiqaaf. Tayib, bii tamit wérul. Bi moom daa amul sax sanad nag moom. Bii moom daa amul sanad. Ibnu Jawzi moo ko rote Talbisu Iblis, page 359. Ibnu Jawzi rote na ko ci Talbisu Iblis, waaye lan la wax? Dane wa anhu aydan annahu qaala, maanaam jël nañ ci moom. Ana sanad bi? Amul sanad. Maanaam li wax ne jël nañ ci moom amul sanad, amul sanad. Bi tamit wérul. Quatrième bi bokk nañu quatrième, waaye wérul. Bokk na ci affaire yooyu mooy affaire bi nga xam ne dañuy wax ne Shafii moo wax ne maa raaytu musliman aaqilan qat illa muslim alxawaas. Ñu ne Shafii moo ko wax. Boobu tamit kazalika wérul. Boobu fan la rot? Di nga ko fekk Talbis Iblis, di nga ko fekk ci manaqib Shafii, waaye xoolal niñ koy leerale. Boo demee ci Talbis Iblis, al imam Ibnul Jawzi rahimahullahu azza wa jalla daa wax ne wa bi isnaadin an Yusuf an Yunus ibn Abdil Ala, maanaam ci sanad ñu jële ci Yunus ibn Abdil Ala. Ana sanad bi? Ibnul Jawzi jamono na Yunus ibn Abdil Ala, ana sanad bi? Kon boobu wérul. Bu dee ci manaqib Shafii, nañ xool. Boo demee ci manaqib Shafii ci volume 2 page 207, sanad bi mooy axbarna Muhammad ibn Abdillahi qaala sami'tu Aba Zur'at ar-Razi yaqulu sami'tu Ahmad ibn Muhammad as-Sindi yaqulu sami'tu Rabi' ibn Sulayman yaqul.
Asar bi, sanad bi tamit daif la, wéru, sanad bi fa am problème. Kan mooy sababul illa? Mooy kii nga xam ne mooy Ahmad ibn Muhammad as-Sindi. Kooku moo ci nekk, te kooku daif la, maanaam kaana muxaffalan. Kooku boo demee ci kutubul jarh wa taadil, demal ci al-Mughni fi duafa, Zahabi da koo boole ci duafa yi nga xam ne seen riwaay desu ko nangu. Zahabi da kaa boole ci duafa yi, daa bokk ci duafa ur rijal. Boo demee ci al-Mughni fi duafa ci page 150, muy volume, maanaam volume 2, page 115, numéro tarjuma bi di tolloog 464 wala 466. Téereb al-Mughni fi duafa, numéro tarjuma bi 466. Boo àggee tarjumal kii nga xam ne mooy Ahmad ibn Muhammad mii, Zahabi dèjà da koo boole ci duafa yi, ne kooku daif la. Loolu benn la. Boo demee ci Mizan al-I'tidal fi asmaa rijal, Zahabi nee na kooku tarjumaan la ko, Ahmad Muhammad Sindi tarjumaan na ko ci volume 1 page nangam, ka annahu udxila alayhi, noonu la ko waxee. Ah, nekk muxaffal, te képp koo xam ne muxaffal la, say riwaaye deesu ko nangu mukk li fekk ma am mutaabaa, te kii amul kenn ko mutaabaa ci riwaaya bi. Boo demee ci Lisaanul Mizaan, ci xaaj bu njëkk bi, ci page 151, Ibn Hajar dalay wax ne Ibn Munzir nee na fenkat la woon, kaddaab, wal iyaazu billahi azza wa jal. Boo demee ci al ibar li Dahabi kadalik, al juz athani, ci page al ibar fi axbaari man xabar, volume 2, page 297. Kon kii daif la. Dèjà Ibn Munzir nee na kaddaab. Kon kii moo nekk sanad bi. Asar bi tamit Shafii waxu ko, boobu wérut. Kon yaakaar naa asar yi nga xam ne dañ koy askan salafu saalix, yaakaar naa bëri na te benn wéru ci. Bokk na ci asar yooyu, juróomeel bi mooy asar bi nga xam ne dañ koy nettali, wax ne Shafii moo wax ne laa yakunu suufiyu suufiyan xata yakunu fihi arbau xisaal: kasulun, akulun, naumun, kathirul fudul. Sufiyank bi du nekk sufiyank mukk li fekk juróom mel ñeenti melokaan nekkul ci moom, muy day taayal, lekk, mën a lekk, nelawkat, bëri ay caaxaan. Asar boobu tamit wérul, inqitaa da ci am. Ibrahim ibnu Ahmad moom al Muwallid dajewut ak alimaamu Shafii jamono. Ana sanad bi? Dafa am inqitaa gu am foofu. Moo tax Bayhaqi bi wax ne, maanaam bi mu toxale sanad bi ba ci Abi Abdillahi Razi, mu wax ne sami'tu Ibrahima Muwallid yaxki an Shafii, muy nettali ci Shafii, waaye wérul. Maanaam diggante Ibrahima ibnu Ahmad mi ak Shafii, ñoom ñaar fekkante wuñu jamono, ñoom ñaar fekkante wuñu jamono. Kon asar bi moom daif la, wérul. Loolu yaakaar naa leer na. Kon yaakaar naa pare nañ ci asar yi nga xam ne mooy asar Shafii ba ci ussisa tasawufu ala al kasal. Boobu tamit ci Talbis Iblis boobu kazalika moo gën a nekk daif, ndax boobu moom ñetti illa moo ci nekk, ñetti rijaal yi ñu ci nekk ñoo xam ne ñëpp dañ leen a jëm. Kon ala kullin, Shafii moom yaakaar naa ay mbiram féete na boor. Shafii na wér musta wér ci benn asar ne mas naa ŋàññi tasawuf, musta wér ci benn asar ne mas naa ŋàññi tasawuf, amul. Musta wér ci benn asar ne mas naa ŋàññi tasawuf. Beneen mooy al-imam Bayhaqi dafa def benn leeral bu am solo. Dafa wax ni ci manaqib Shafii, daa wax ni wa innama arada bihi damma man yakunu minhum bi hadihi sifa, fa amma man safa minhum fi suufiyati bi sidqi tawakkuli ala llahi wa isticmali adabi sharia fi muamalatihi maa llahi azza wa jalla fi alibada wa muamalatihi maa annas fi alashara, faqad xukiya anhu annahu aasharahu wa axada anhu. Bayhaqi nee na maam li sax même bu wéewoon, Bayhaqi nee na Shafii ñim jubla wax, ñam doon waxal mooy ñu doon askanu ci tasawuf ba pare def naka sudul noona. Ñoom la Shafii bëggoon waxal, waaye du ñii. Mooy ay nit ñoo xam ne dañ doon askanu ci tasawuf ba pare def leneen naka sudul noona. Ñoom la alimaamu Shafii bëggoon a waxal, waaye du ñii. Kon loolu mbokk yi, yaakaar naa leer na. Bu ko defee ñu jàll ci yeneen asar. Bokk na ci asar yooyu mooy dañuy wax ne Yaxya ibn Ma'in daa wax ne xawaari yi ñoo ma gënal sufiyank yi. Subhaanal malik al-quddus. Xam nga loolu na daa kolerawul. Maanaam Yaxya ibn Ma'in en tant que sunnit, nan lay waxee lu mel noonu? Te sufiyank maanaam tasawuf, manhaju tasawuf bokk ci biir ngirum ahli sunnati wal jamaa. Ibnu Taymiya bool na ko ci, donte moom dafa am ñu mu amal problème. Shaatibi bool na ko ci kadalika, ak ñeneen ak ñeneen, Baghdadi, Razi, kenn xamul nu ñu toll daal ci gàttal, Nawawi, Ibnul Qayyim. Léegi asar boobu tamit wérul. Képp ku ne la Yaxya ibn Ma'in nee na xawaari yi ñoo gën a Sufyaan kii, nee ko wéral leen li ngay wax, li ngay wax daa wérul. Asar bu fan nga koy fekk? Yaa ngi koy fekk ci Talbiis Iblis Ibn Jawzi, ci page 359, ci man tabu yi ma yor man. Ibn Jawzi lan la wax? Wa bi isnaadin an Yaxya ibn Yaxya, min Yaxya ibn Ma'in wala mu Yaxya ibn Ma'in wala mu nekk Yaxya ibn Saïd al-Qattaan rek. Bi tamit wérul. Ana sanad bi? Ibn Jawzi digganteem ak ñii, daanaka digganteem ak ñaar ñii, Yaxya ibn Ma'in ak Yaxya ibn Saïd al-Qattaan, xanaa gën ñetti siècle, 300 at dox na seen diggante. Moom ñetti siècle yu mat sëkk dox na seen diggante yu manqué tuuti. Ana sanad bi? Amul seen. Noonu lañ koy toppa yu mel nii nga xam ne daanaka yëpp daif la.
Kon yaakaar naa asar yi nga xam ne moo tàmbalee ci Malik, ñi askanale ak Malik, Muhammad ibn Marwan ad-Dimashqi, imam Shafii, Yahya ibn Ma'in, benn wéru ci. Kon salafu saalih musuñoo xas waa tasawuf. Moo te ànd ak ne même bu wéroon sax, al-imam Bayhaqi rahimahullah nee na la ñem bëgg a waxal mooy ña nga xam ne dañ doon askano ci tasawuf ci aw tur dong te jëfewuñ tasawuf. D'accord, waaye nag daa wérul moom. Kon mbokk yi, loolu mooy li ñu bëggoon a leer tey, muy athar yi nga xam ne wérul. Xam naa beneen yoon ak jàmm, insha Allah azza wa jal, dañuy ñëw ci beneen jotaay ci yeneen tomb comme niñ ko tàmbalee bu soobee suñu borom azza wa jal. Di ñaan suñu borom azza wa jal lépp luñ ci wax, suñu borom bi di ko suñu misaan xasanaat. Wa hada alqadru kifaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.